Maaleykum suñu mbokki internet yu Oxy7.net, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey nag, comme niñ koy defee à chaque fois ci suñu micro trottoir, ba tey ñu ngi biir Pikine, fas yéene waxtaane li nga xamante ne moom la ñuy woowee nervi. Tey moom la ñu bëgg a laaj askan wi, ñoom tamit lan lañ ci wax seeni xalaat, parce que coow li bari na jëm ci côté boobu ak li nga xam ne moom moo di tournée bi président Macky Sall di def.
Mais affaire yi daal, ñu ñoo ko gisandoo te gis gis bi tamit nekk na loo xamante ne nii rafetul, rafetul te rafetlu ñu ko, ndax ñun ay citoyen lañ, ay doomu sénégalais lañ. Waaw, ndax tey Yàlla dafa bëgg lu kuy rafetal. Waaw, mais bëgguñu kuy ñuy jël ay doomu aadama di leen torturer wala ñuy jël ay doomu aadama di leen def loo xam ne naka su dul noonu la.
Neexuma benn yoon ci Sénégal, parce que yow mënoo am tey sa réew ñi nga xamante ni ñooñu ñoo représenté gendarme, policier yaa ngi fi, GMI yaa ngi fi, yaa ngi dégg, nga dem jël ay nervi andi leen ne yow buggoo ñu dox ñaxtu li nga xamante ni neexul ci réew mi. Ñoom kenn ku nekk yow citoyen nga, am nga tey loo li nga xamante ni neexu la, wax nga ko ci télé yi, wax nga ko ci média yi ba sonn, président bi dégg ko. Kon tey président bi su waree jaar yoon bi, man am naa plein droit ma yore sama morceau bu rouge taxaw wax sama doléance, président bi gisal ko boppam.
Ah, man de nervi li ma ko gisee mooy ñàkk gëm sa bopp rek. Yow bu fekkee ni yow sa doole la la nit ki di utiliser, boo xalaatee rek soo demee ba mënatoo ko, kon nu muy def ak yow? Kon dala fay bàyyi ba bàyyi rek, dem seeti leneen, dem seeti. Comme yaakaar naa ne gëm sa bopp du loo xam ne yow dañu lay jël di la exploiter pour sa doole moo tax, parce que nit ki da ngaa war a gëm sa bopp avant tout. Man de xëy naa, ñaan naa Yàlla di xëy di garder, ñu may garder, waaye may garder, may am kii pour garder ay nit.
Comme li ma gis moom ñu koy doxalee moom, loolu moom du lu rafet moom, rafetlu ma ko, ñaawlu naa ko. Xam nga daal, comme ni ma ko mën a waxee rek, fii askanu Sénégal ñëpp benn lañ, kenn mënu ko xal ñaar. Léegi maanaam ñoom ñoo war a respecté seen biir, ñoom way politiciens yi ñoo war a respecté seen biir, xam parce que ki toog au pouvoir ak parti au pouvoir ak opposition, ñoom ñëpp benn lañ. Tey jii ki nekk opposition boo falaatoo noonu lay mel ne ñi itam ñëw di ko sànni xeer. Kon ñoom ñëpp koo si gaañ ëllëg yow yaay rus.
Ñun jeunes yi, ndax ëllëg ñun ñooy yore réew mi, kon ñun dañoo bokk ci réew mi. Waaw, ñun dañ ñoo war a fonk, dañ ñoo war a respecté. Waaw, homme de tenue nag moom, man moom li may wax ak ñoom du bari, ndax ñoom xam naa dañ leen a tegul ci ay sart yu leer, moo tax ñuy doxalee nu leen neex.
Nervi daal moom li ma ko wax mooy baaxul tey, baaxul suba. Doole moom boo koy uti, da nga koy uti, da nga koy uti ci leneen, waaye du si ñàkk jàmbur. Utee ko sa ñàkk moo gën quoi. Ñun ñuy ay mag lañu te bu ñu neexoon dem def noonu, defuñu ko te mënoon nañ ko, te bañ ciy toll nag tey mënoon nañ ko, waaye comme booy li ñuy def léegi, ñun defuñu noonu léegi, dafa vraiment defuñu ko quoi. Da ngay gis booy boo xam ne day entraîné ba am tuuti rek, dem ñu fay ko 15 000 francs wala 20 000 francs, nga dem ñàkk sa bakkan ci loo xam ne jaru ko. Ay kii gros bras du ay kii de, du affaire doole quoi, déedéet. Doole ci xel lay nekk, ci xel lay nekk. Loolu daal la am vraiment li ñu def, li ñu jot ci fan yi baaxul dara.
Léegi président bi moom dafa waroon a déglu ñooñu, xam ñooñu lan la ñuy wax, mu defal leen ko, mais warul jël ay nervi teg leen fa, ñi leen di dóor, di leen dàq ji. Ay mec, ay responsable la ñooñu noonu. Am nañu leen metti, ñii amuñu ndox, ay ndox yu xonk la ñuy naan, ay ndox yu jaune. Comprendre nga, am na dëkk yoo xam ne ñoom ndox rek lañ soxla, loolu ñoom loolu la ñuy kaas, mais waruñu jël ay nit di leen fa teg di leen dóor. Président bi fi mu nekk, ñun population bi ñoo ko fa teg, te ñun dañoo amoon lu ñu metti si réew mi, moo tax ñu teg ko fa. Mais buñ gisee ne moom fi mu jëm doxul, am nañ plein droit ñi signalé ko ko depuis léegi. Loolu moo ñu metti nii.
Mooy li ñuy def dara baaxu ci, kenn rafetul ko. Waaw, da yàq dëkk bi lañ fi nekkee. Waaw, dañ leen war a teg ci yoon comme ni ñuy defee. Ku def lu dul yoon, ñu teg la ci yoon. Ñooñu ñun war a teg ci yoon la. Waaw, ndax Sénégal ñëpp ko bokk defar, ñëpp dañoo war a defar, mais su ñii di defar, ñii di yàq, moo tax mu metti nii. Gis nga ma fii ma toog war a liggéey, toog fii. Waaw, lépp lu yàq daal, façon fu ne lay yàqee. Waaw, kenn rafetlu wu ko.
Nervi yi nii nañ leen fi jëlee, parce que am nañ ñi nga xamante ne armée moo leen di fay. Yaa ngi dégg, ñoom ñoo war a dox loolu, policiers ak gendarme yi, mais pas nga jël benn citoyen boo xam ne da nga koy fekk mu taxaw, utaloo ko liggéey, entraîné ba ponkal, nga jël ko pour muy dóor nit ñi. Loolu noonu guerre civile lay andi, mais loolu man rafetlu wu ma ko.
Voilà, comme ni ma leen ko waxee woon, suñu mbokki internet yi, dégg ngeen askan wi ni ñu waxee seen xalaat ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy oowee nervi. Man di leen di jox rek di daje ba beneen yoon, incha Allah, ak suñu beneen thème ci suñu micro trottoir.